Kii dëddu tey ji tam dañuy jàpp ni 31 ans zéro faute, dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, di ñaan Yàlla ñaanal Sénégal, képp ku fi kilifa dina Yàlla yàggal la fi, wóoral la, parce que ñoom itam seen dund am na solo lu bu baax ci Sénégal.
Jërëjëf Abdoulaye Mbow. Ñu wax nag ci lu ñeel njàng meeg njàngale mi ak la xewoon fële ca Grand Théâtre, mu di lu tolloog 100 distinction ak 7 ak itam 90 lauréat ak 7 yoo xamante ne kon sargal nañu leen foofee. Mu ñeel cérémonie remise de prix bu concours général. Ki ko jiite nag du kenn ku dul président Macky Sall. Moom mi la mu daal di fay porox ndollu jël ay dogal yu bari, bokk na ci fële di école Mariama Ba, ñu daal di koy def fi mu ne ab lycée d'excellence, waaye itam fexe ba taxawal ay classe préparatoire ci école yu mag yi. Laneen la mu fàttewul itam mooy lu ñeel lycée université bu Matam bi nga xamante ne nam nañu ko defar. Mu xamle ni kon tur bi parrain bu atum ren bi la ñu koy jox, mu di professeur Souleymane Niang. Ñu ond ci cérémonie boobule ak Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Bokk ci élèves yu gën a xarañ moo lay tax a am place ci salle bile.
Les prix de votre mérite personnel.
Raaya yi mooy njuree fi tukki ci seenub liggéey, seen volonté, ni ki noonu seen yar.
De votre discipline.
107 ci ay distinction, 97 ci ay lauréat. Ndeye Awa Sarr bu maison d'éducation Mariama Ba gën a xarañ ci at wile.
Parlant de la maison.
Maison d'éducation Mariama Ba dina jot statut lycée d'excellence bu école ubbee. Décret bi dinañ ko jël ci septembre.
En septembre.
Dundu ak jëfu parrain bi di Souleymane Niang, ñu fësal ko fi mu doon exemple ñeel ndaw ñi.
C'est sa rigueur.
Muy xarañteefam, rigueur scientifique bi ci moom ak yeneen yu ne niru, lépp war a jëriñ ndaw ñi.
Face au défi.
Université bu Matam sax moom la ñu koy duppee.
Université Souleymane Niang de Matam.
Ay classe préparatoire ngir waajal grande école yi des kon na ko ubbi ci octobre 2022, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi.
Classe préparatoire.
Dinañu door classe préparatoire yooyee ci lycée d'excellence bu.